Waa déet déet, Caat laa ni ñun lay traité de fou wala man maa déggul? Gars yi, déglul.
Parti bi ñu war a wut kayitu dof. Ministre fort bëri nañ lool lool.
Non, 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 non.
Parti bi ñu war a wut kayitu dof. Ministre fort bëri nañ lool lool.
Ñun ñoo dof.
Ah, sa bëgg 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 ndekete dul Sénégal am na nu benn rappeur Lous Carita sama safa santa Lous Carita sa bëgg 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 waa. Waaye yow tamit kilifa kër gi boobu dina fi nekk caat di yëngal mu ta nekk Lous Carita sama safa santa Lous Carita.
Gars yi, siyaar naa leen de, bàyyi yéen nga am jàmm, alhamdulilah. Gars yi, caat bu Y'en a marre nee nañ daa def kii noonu ba toog. Waaw, nee nañ def na son noonu ba toog de. Waaw, man na xaw ma kañ lay nekk, man na xaw ma kañ lay am rak. Man boo juddoo ba tey moom mi ngi nekk caat. Xanaa ki ko jur moom daa mën a pause. Ah waaye amal rak nag, amal rak, amal rak. Wallaay ma ne wayu mënoon nga ñu ko vocal caat, mënoon nga ñu ko vocal, wallaay mënoon nga ñu ko vocal de, daan na gën a neex nag. Man nag bii nag xaw ma la, xaw ma da nga amut ay kii, xaw ma ni ñu koy waxee sax, ay da nga amut punchline yooyu noonu, yéen a ko xam. Xanaa amoo yooyu. Daan na gën a neex de, daan na gën a neex, wallaay daan na gën a neex. Waaw, bii nag moom dafa kii trop, wallaay. Mënoon nga ñu ko vocal caat, mënoon nga ñu ko vocal, wallaay wallaay wallaay. Gis nga caat, yow faw ñu wax ak yow. Gis nga caat, barki Serigne Touba, yow xol bu bon moo lay bëgg a rey. Gis nga nomination yi ci am, billaa walaay moo nga ci am. Mais caat, amaana sam njàng daa soriwut comme ni ko sa doomu ndey, maanaam moom ni mu jàngee, amaana mu tudd sax kilifa ma, amaana moom intellectuel la, moom jàng na, amaana nit dof moom, amaana moom jàng na, maanaam moom mi ngi daan créé ay emploi ba su nguur gi fi nekkoon daan ko bunu xatal. Mais moom daan na dama ko ñëw, xam nañ, xam na ab dëkk ni muy doxee. Billaay xam nañ, ñun xam nañ baax la, xam nañ baax, maanaam xol ban maanaam moo lay bëgg a rey. Benn yow caat, yow xeex bi fa mu gënoon a méttee caat, da ngaa daw, kenn gisu la. Ñun nag boo waxee tey, boo jëlee position, maanaam ñun duñu naqare, ñun duñu bett, maanaam ñun duñu bett, garaawut. La la daan alimenté, amaana xaalis bi tey moo ñëwagul. Ba tax yéen seen kuréel googu ngeen yor ñeneen finance yi, barki suñu tubaab Ousmane Sonko la mu waxoon ca ñoom Aliou Tine, seen kuréel googu noonu lam ca waxoon, billaa wallaay war naa taxaw seet, taxaw def ab seetlu ne seen financement yi jugee bitim réew, maanaam fa lay jugee ak ñan ak ñan la. Xam nañ lépp. Te sa juutu boobu nga juut, dégg naa doxat bi, dégg naa ko, te nga dem laabu ji. Voilà, li ngay ñaaw laa min lépp, ñoo la gën a ñaaw laa min 100 000 yoon.
Salaamaaleykum les patriotes. Est-ce que xam ngeen ne Thiat bu Y'en a marre da ngeen doon xëy rek mu saaga état bu Sénégal, ñëpp génn naan lii la moo ko waral? Xam nga la moo tax? Daa am lu président Sonko waxoon fan yee moo commencé def effet ci ñoom. Muy lan? Fan yee ne dernière sortie bi nga xam ne président Sonko da koo def, ci biir sortie bi dafa wax ne lii di société civile bi, financement yi nga xam ne moo ngi jóge sur le plan international di dugg fii Sénégal, ñun état bu Sénégal dañ koy arrêté ndax ce n'est pas normal. Léegi nag li nga war a njëkk a xalaat mooy lan? Société civile boobu noonu ak activistes yi fi nekk, financement yi ñu doon jël te muy jóge sur le plan international, ñi koy joxe, ban intérêt lañ am ci ñoom ba koy joxe? Loolu ngeen war a njëkk a xalaat. Mais ñooñu, est-ce que xam nga ne dañoo yor fii ay intérêt ci biir Sénégal? Léegi ci biir intérêt boobu ñu yor, dañuy am ay nit yoo xam ne comme ñi ñuy wooye ay société, nit yoo xam ne ñoo gérer société civile bi ak ay activistes yoo xam ne nii ñooy seen doon seen waxkat di leen xeexal pour seen intérêt bu menacé woo fii ci Sénégal. Ñooñu noonu tey ñuy fay ñooy génn di leen xeexal. Léegi nag président Sonko bu defee sortie génne ñi doon financé activistes yi ak société civile bi dañ koy arrêté, ñooñu balaa état du Sénégal di ci jël ay mesures, ñoom ñoo koy njëkk a arrêté, ndax du ñu bëgg seen i intérêt fii menacé wu. Ndax bu ñu jëlee xaalis boobu noonu jox ko activiste wala ñu jox ko ci ku bokk ci société civile, état bu Sénégal mën na def réplique ci ñoom ba yàq intérêt yi nga xam ne am na ko fii Sénégal. Léegi nag loolu bu bloqué woo, ñooñu seeni xol day dagg. Dagg boobu muy dagg nag, dañuy toog di ko muñ ba sonn, xamuñu ñu koy defee. Soit bu fekkee rappeur nga, nga utiliser sa voix bi nga am way saaga état bi wala nga wax ay wax yu ëpp. Moo tax ci biir way bi dégg ngeen mu naan am na ku fi fen ba ñu fayloo ko 200 millions. Xam nga loolu saaga la déjà. Kon kooku tey da ngeen doon xëy rek mu xëy saaga état bu Sénégal, te du ngeen naan lii la moo ko waral. Kon nag lii bu wareelee lii, yéen ñëpp, yéen patriotes yi, li ngeen war a njëkk a xalaat mooy effet bi dagg seen xol yi. Loolu moo tax ñuy def lii tey.
Mais nag ñoom tamit en même temps dañoo amoon ay intérêt ci gouvernement bi fi jóge. Mooy ban intérêt? Yéen a ngi fàttaliku Karim Xrum Xax ba Macky Sall di doog a jël pouvoir bi 2012. Xam nga société kii Y'en a marre, après Macky Sall da leen invité woon, da leen seeti ji woon, dem toog waxtaan ak ñoom. Ba ñu paree mu may leen ay passeport diplomate. Karim Xrum Xax benn bii ngeen di gis moo njëkkoon génn ne passeport diplomate yi du ko jël, ndax Macky Sall da leen jox ay passeport diplomate, te ñoom ba ñuy xeex intérêt Sénégal lañ doon xeex, mais pas ñu leen di jox ay récompense passeport diplomate, ndax ñoom ay rappeur lañ, dëkk bu ñu bëgg a dem dañ fay dem. Bàyyi leen xel bu baax li ma leen di wax, patriote yi. Daa am ay patriotes yu bëri yoo xam ne ba ngeen duggee ci politique yàggul, ba ngeen di suivre politique gu Sénégal yàggul. Léegi boo déggee tey benn ministre boo xam ne da doon jaar fii ci aéroport bi, ñu nangu passeport am, passeport diplomate am, ndax amatul droit yor ko. En tant que simple activiste bii, état bu Sénégal nga foog dina leen ci bàyyi? Parce que passeport diplomate yooyu, li ñu ci doon liggéey, li ñu ci doon lijjanti dafa bëri. Kon ñoom seeni intérêt yi nga xam ne dafa menacé wu dafa bëri. Patriote yi daa am bi benn stratégie boo xam ne moom lañ doon teg. Bu ñu demee ba sonn xeex ak nguur ba sonn, xamuñu fu ñu leen di xeexee, dañuy commencé génnee ay son. Parce que bul fàtte ne yow jamonoy Ablaye Wade, presque mën naa ne rappeurs yi ñoo daaneel Ablaye Wade. Moo tax ci fin wu mandat wu Macky Sall ba gars yi di rey seen bopp di xeex ci télé bi, ci tali bi, nga gis rappeurs yi génn ñu, Sénégalais yu bëri wax ne ana rappeurs yi doon way jamonoy Ablaye Wade di xeex ak Ablaye Wade ba daaneel nguuram, la moo tax defuñu ko jamonoy Macky Sall? Nga xam ne kon gars yi yàgg nañu ànd ak Macky Sall mu leen di tooyal seen ceeb. Kon tey nag loolu noonu la état bii ñëw xam ne carrément liggéey rek ko wóor, mu dagg ko. Moo tax seen xelu di dagg. Moo tax ma leen wax patriotes yi, nañ concentré wu dans l'essentiel. Coow Thiat Y'en a marre bi, ku nekk mën ngaa toog sa biir kër analyser ko pare, doo ci débat, génn dem, parce que dañoo am ay priorité. Nawet baa ngi nii ñëw, état bu Sénégal, Cheikh Tidiane Dièye di liggéey liggéey bu am solo. Xoolal lu mu def Parcelle, xoolal lu mu def Touba ci màggal gi, muy loo xam ne nii état yi fi mus a jaar yépp, muy nguuru Senghor ba ci nguuru Abdou Diouf, nguuru Ablaye Wade, nguuru Macky Sall, zone yooyu ñuy rey seen bopp nii yëpp moo ngi doon taa. Pastef ñëw fi dafa gu fi sax 2 ans di commencé lijjanti situation yooyu noonu tey. Kon patriote, ñun am nañ ay priorité quoi, ñu nekk suñu kanam nag. Yow tamit nañ concentré ci loolu. Waru moon sax def vidéo di leen leeralal lii. Leen laa waroon def mooy ma toog gis patriote yëpp def ci analyse, bind ko seen page yi, ma xam ne carrément effet mu ngi am. Kon patriote nag nañ concentré ci liggéey bi, ci li nga xam ne Cheikh Tidiane Dièye mu ngi ciy liggéey. Bu génnee ci loolu, ñu demaat ci beneen ministre boo xam ne ñoo ngi liggéey. Jërëjëf, maa ngi gërëm ñëpp.
Caat wax ba ni tuut bëri wax bay puub day yuy xeeñ jaru fee jaay toog muy dox jóge na fi doxal liggéey.
Yeah man, Thiat bu Y'en a marre, tey nga xam ne ñoo la dàq rap. Ñun duñ sa morom ci underground hardcore. Loo ñu woo ñu fekk si la si ba ñuy rap di ànd ak Sonko, dëkk bi di tar, Macky Sall soxna bëtoor di buum di buum mi. Boobu da nga tëjoon sa gémmiñ, jël avion picc bi daw génn Sénégal ba réew mi di tàq, yaa ngi dugg suufu landar. Tey dëkk bi neex na, nga ubbi sa gémmiñ bëgg noo jaay lu amul. Rap bañ koy rap boobu amagoo ay rap. Ñun yor nañu rabu lébu, rabu pël, rabu bambara, rabu naar, rabu saraxule. Ndaa Y'en a marre yamal yow, underground hardcore yamal yow, Thiat Y'en a marre yamal yow. Bu dee crazy ban ñoo la gën a doon crazy. Ñun li ñu gëm mooy toog muy dox, jeex na fii. Xam nga lu ñu gëm, jóg dem dóori waar. Boo amul wal métier, ñëwal ma embauché la, jël la, jox la métier, nga téye ko sa biir loxo. Moo gën toog muy jeex, jeex na fii. Toog muy dox, jeex na fii. Toog muy dox, jeex na fii.
Ma ne ko Thiat, kañ nga mat kilifa bay régler kër gi? Ah yow kilifa génn rek ci poste rek, yow nga ne yaa bëgg yilif kër gi, yaay xool la neex nga def ko. Thiat, bul fontoon nit ñi. Xam nga ne ñàkk a gis sa kilifa moo tax nga taayu sa rasay nii, bii jëm Ndakaaru, bii jëm Saalum. Bul fontoo nit ñi. Ñun taluñu yi nga nekk nii de. Lu leer laa la wax, ñun taluñu yi nga nekk nii. Gën a jamono jii passé, ñun fàtte wuñ ko de. Xoolal, fàtte xaju fi. Mars 2021 yooyu, mars yi da ngeen doon toog seen biir kër, yenn saa ngeen def ay seen petite vidéo, toog seen ruq yoo xamante kenn du xam sax fa ngeen ne. Nga ñëw ba heure bi commencé na da ngay ngand ngandul nii quoi. Quand le ça n'est pas là, les souris dansent. Hey, na nga mesurer nag say langage, del xool baax li ngay wax ci sa son yi. Waaw, boo ko moytuwul di nga dem nungu siin de.
Jaay maa ngi siyaar MC Bawol, artiste, rappeur, activiste. Waa di wax ni dama seetaan benn clip léegi ñu wax ni Thiat bu Y'en a marre moom moo ko génne, di laajte lan ana procès bi, lan mooy procès bi. Mais man Thiat, man MC Bawol maa lay laaj, man dama lay laaj lan mooy système bi, parce que xam naa su ma la laajee lan mooy système bi war nga ma mën a tontu. Dafa am loo xamee ni ay caaxaan la te kenn du ko nangu, parce que Thiat, sa clip bii nga génne, sa son bii nga génne, ay at ci ginnaaw la ko Sénégalais yi gënoon a soxla, te booba kenn gisu la.
Kenn gisu la. Man li may lu leer pour leer laa ko teg. Man jamono yi nga xamee ne Macky Sall dafa sonal askan wi, en tant que rappeur génn naa def benn son bu tar. Son bi riifu mu ngi may dégg parce que sa studio lañ ko dóoree. Refrain bi moom moo ko téye pour que son bi gën a mën a am doole. Lu ma deful pour yéen ñi nga xamee ne yéen a wax ni askan wi ñoom ngeen fi nekkal, ngeen bokk ci. Ñu ci bëri ci yéen dañ ko rejeté, nanguwuñ cee feeñ parce que boobu Macky Sall moo fi nekk, xamuñu lu xew. Riif mu ngi may dégg, refrain bi moo ko téye. Bi ñu demee ba war a tourner clip bi, dama ko woo mu rasu di ma tegal aw ma ay yére lu ne wax na ma ko ngir bañ a feeñ ci clip bi. Yàggul dara ci laa ko gis mu dem palais seeti Macky Sall. Nan leen wax dëgg. Kon Thiat, yow démb ak bërki démb bi askan wi soxlaa ku leen waxal, yaakaar ko ci artiste rappeur yi, fan nga nekkoon? Fan nga nekkoon? Parce que wax nañu ni non, da nga feebar yu demee noonu. Léegi système bi laa lay laaj, lan mooy système bi? Parce que doole ju système bi am moo waral démb ak bërki démb nanguwu leen woon a wax. Mais doole système boobu moo waral tey ngeen génn ni da ngeen ni dal ci kaw gouvernement bi nga xamee ni amul lenn lu ngeen gis mu def ko fi loo xam ne jar na dal ci kawam. Alors que barki démb la réew mi gënoon a pire. Mais doole système bi leen tënkoon ba mënu leen woon a wax, doole système boobu moo leen tënki tey ba nekk ci seen ginnaaw, ngeen ni dal ci kaw gouvernement bi. Man nag dafa xam sama engagement la en tant que activiste, en tant que rappeur. Bépp activiste boo xam ne gis naa nga jug ni da ngay dal ci kaw ñii te tegoo ko ci lu dul ay intérêt, ma xam ci lu bëri lu ma man pour jàkkaarloo yow, dinaa ko def pour Sénégalais xam ni ci ay tappale nga nekk. Loolu mooy dëgg, nan waxante dëgg.
Salaam salaam. Waaw kay, nit dof, nit dof de, nit dof mooy Hercule Pastef bi rek. Lenn rek laa lay ñaan. Gis nga dof bi Kocc Barma bi génne son bi di naan ay projet, je sais pas, ay lii lii borom ñetti jubbu yi Kocc Barma. Xoolal, c'est normal, kër gu amul kilifa caat bi day réew. Gis nga ba nga demee ba léegi caat bi daa réew. Yow ak Simon, xam naa ni nit yi dina ñëw si yéen naan leen yéen ay rappeurs yi, yéen war a tontu kii. Déedéet, seen niveau yi bokkul, xam-xam yi bokkul, rap yi bokkul, te ba pare dignité bi bokkul. Yéen ay digne fils de sénégalais ngeen, mosoo leen dem pale di ñaan Macky Sall xaalis mu leen di jox, ñu dàkk Macky Sall mu dem. Dama koy rab sax, su ma koy wax dama koy rab. Ngeen dem ci Macky Sall, après ñu dàkk Macky Sall yóbbu ko Maroc, moom mu ñëwaat fii amul poste. Léegi mu nekk fii di jooy, di defar ay musique, di classé gouvernement Diomaye ak Sonko. Yéen bu leen ko tontu ndax yéen a ko raw, yéen a ko dàq lu bëri lu bëri lu bëri, am ngeen classe. Bu leen ko tontu, bàyyi leen ko ak xale boobu di ko rokos mu jeex. Wasalaam.
Waaw, li may laajte, Caat moom daa wéram, Caat wér na moom, daa dawoon di nee na daa faju ji Amérique. Macky Sall de ñim feebarloo ak a bëri. Macky man nag, Macky neexu ma, neexu ma, neexu waaye neexu ma de moom du ma Macky Sall moom Yàlla dogal na moom mosuma neex, du ma mos a neex sama dund, waaye saay saay dëgg la moom. Fexe naa fexe ba réew mi moom maanaam mu téewoon ko ci loxo bi moom, téye ko au mai wala à mai ba ku yëngatu mu dubala duba yi méttee métti ba pare ñii de feebar feebarlu, ñii de dem États-Unis di faju ji. Waaw, Macky mooy bandi. Caat mu ne daa demoon États-Unis faju ji, Jomaay ñëw rek mu wér. Jomaay nag moom macha Allah nit ku yiw la te baax ba dëgg fi Yàlla. Jomaay moom yiw na, baax na, sedd na, mën naa dëkk ak Sénégal yi. Waaw, patriotique kay ñoo koy xaw a du kii rek, waaye Jomaay moom ah caata ngi ni wér na. Lii kay leen doon ñaan Yàlla ku mën a dem ba Amérique di fayu ji kay, ndax Macky Sall kay Jomaay ñëw nga wér kay, loolu kay nag dëgg fi Yàlla nag sant Yàlla nag bu mu bëri nag. Ah caat, Yàlla yokk lu wér. Man de tey laa doog a xam ne wér nga, mu ngi génnee son bi ma ne ah kii kat wér na fu mu toll nii nag dëgg fi Yàlla. Macky nag Yàlla na la sori ba doo feebaraat.
Salaamaaleykum, salaamaaleykum patriote yi, maa ngi leen nuyu, leen ziar, leen jox seen wàccuwaay. Caat, caat bu Y'en a marre, yaa moom vidéo bi. Caat yow, caat yow, yow caat, li nga boolee bari. Saw làmmiñ dotom na, saw làmmiñ taq na. Caat dër nga, caat say wax setut, say rab cott xoonam neexu ci. Gis nga Ousmane Sonko mooy seen baay di seen bàyyi baay, jiite leen, jiite seenu ëxlu, jiite li ngeen doon. Caat rab ngaa raba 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 rab ba àllaa tereete.
Mosoo fee génnee gat lu baax. Kilifa moo la doon yóbbaale, te kilifa nee na la fi ñukk na yekk bu naqari. Yow xam la mooy dagg sa xol bi, maanaam sa baay kilifa, kilifa mii sa baay mi la daan yóbbaale ci rab, moom lañ jël fal ko. Yow kenn faalewu la, kenn fal la jaalewu la. May wax ngay jàpp sa bopp bi laxas ko, ngay mel ne xànju.
Thiat, bu fekkee ni da ngay dafay laaj lan mooy projet, man dama lay laaj lan mooy système bi, parce que am li tax ma lay laaj lan mooy système bi mooy que bërki démb ak barkaati démb bi nga xamee ni sénégalais yi dañu sonn, ñu leen di rey, di leen tëj, kenn déggu la woon. Génn nga wax ni da nga doon faju parce que da nga feebaroon. Mais li tax ma lay laaj lan mooy système bi, xam naa su ma la ko laajee di nga ko xam, parce que dooley système bi moo taxoon démb ak bërki démb kenn déggule bi ñuy wax. Man jamono bi mu mettee 2024 ba 2021, 2024, dama def benn son bi Macky Sall sonale askan wi. Son bi balaa ma koy def, lan laa dajul pour yéen ñi nga xamee ne surtout yow da ngeen a wax ne askan wi ngeen fi nekkal, pour que ngeen ñëw dugg ci son bi pour que ñu mën a jàkkaarloo ko Macky Sall. Rien, dara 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 mujjul fenn, amul kenn. Yow nanguwoo répondre ci loolu. Riifu mu ngi may dégg, son bi studio laa ko defee, moom refrain bi moo ko téye. Bi ñu demee ba war a génn clip bi, dama ko mu lànk ne du ci feeñ, di ma gëmal ay awma yéereeg yu demee noonu. En tant que artiste bu toll ni Riifu, mu gëmal ma ni ma awma yéere moo tax feeñul ci clip bi. Yàggu dara ci laa ko gis mu dem palais. Kon tey soo bëggee nekk fii def sa clip, d'accord, su fekkee ay vie ngay wut wala nga da ngay continuer sa procès hip hop, am nga ci droit. Mais sénégalais yi mënatuñu la diglu, parce que son bi démb ak bërki démb lañ ko gënoon a soxla bi ñu Macky Sall sonalee, bi muy laaj troisième mandat yu demee noonu, kenn déggu la Thiat. Man nag en tant que activiste rappeur, am na loo xam ne mënuma ko muñalee, parce que mënuma gëm, du ma nangu mukk benn màggetum rappeur wala kum ci man di doon génn ni da ngay génn am ñu nekk ci sa ginnaaw, système bi jiital la, nga bëgg ni da ngay taxaw pour jéem a manipuler askan wi. Loolu kenn du ko fi nangu, kenn du ko fi nangu. Il faut arrêter tamit, il faut que arrête Thiat, il faut que arrête. Loolu moom mooy dëgg. Ñun amul lu ñu intéressé lu dul Sénégal. Kon du ñu nangu kenn jug di mbuboo système bi pour jéem ko yàq. Amul, munul ne. Man waxante dëgg tamit.
Oh, quel laxas poon! Non Thiat, yow moom gaan vraiment, ah lii la ni ay laxas poon la wala lu mu doon nii? Est-ce que tam dafoo si diggante bi balaa may dee nga ne yaa takk ay xaw ma ay giri giri nga takk, xaw ma yaay capitaine America? Waaye Thiat, defal sa bopp ab nit. Thiat, defal sa bopp ab nit. Yow xanaa amoo ay conseil wala yow clip bi dañ la ko forcé wala nu mu demee? Lii ban genre déguisement la nii? Mbete dof. Waaye Thiat, Thiat, fexeel nag nga supprimer sa vidéo bi, xam nga sa compte YouTube, xam nga fan, ngir Yàlla yeneen dëgg nga ñaan gars yi mën liggéeyu réseaux sociaux ñu tëbali sa vidéo yi, parce que lii ñaaw na. Man dama tiitoon sax bu ma gisee sa kanam bi. Waa pe. Non Thiat, vraiment cuub nga, cuubu nga quoi.
Nag vidéo bi laay tëjee ak yow, parce que Seydina Ousmane Sonko ku ko bi laa xilaas léegi ñetti vidéo yu saf kaani laa lay defaral. Yow nit dof from LG, barke Seydina Mohamed, mbokkom daya ware ma ca marché central. Nit dof koo koy révolutionnaire, koo koy rappeur, mais yow sa kanam gu lewet gi di mel ne yomb, sa kanam gu wéet gi di mel ne ceebu jën bu amul lujum, amul bëgëj, amul cottu xoonam, amul roof, sa kanam gi amul carotte, amul nawe nawe sax daa ñàpp xoonam, ñàkk fayda, ku koy togg sa añ yaa ngi yàq. Yow Thiat, yow Thiat, yow Thiat, yow ñun ba ñuy salfaañe dëkk bi sax, yow di katt xoone opposition bi, di leen randas feere, jàpp opposition, xoos bakkan ba paxu bakkan yay feeñ siiñ ma ne soññu ca kaw. Yow foo nekkoon? Gis nga yow Thiat, barke Seydina Mohamed, boo ma jege woon Thiat, bu ma indi Kaolack, Thiat, bu ma indi Kaolack, barke gis nga bis boo Ñaay Mbay sama doomu nday Kaolack la dëkk de, Ñaay Mbay sama copain Kaolack la dëkk. Moytul sa bopp Thiat, barke Seydina Mohamed, ba daje woon ak yow danaa xëcc sa cottu xoonu làmmiñ ñuy ba mu gudd ma jëm ci pusa nga neen yéeg, dootoo rab, dootoo raboo sax, da ngay jaxase xamoo gat. Salaamaaleykum, salaamaaleykum patriote, maa ngi leen nuyu, leen ziar, leen jox seen wàccuwaay. Yow Thiat, yow Thiat, yow may wax nga naan da ngay jéem a classe Seydina Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Yow sa rabu ñëpp xoonam wii nga xam ne si nopp bu ko njëkk a dégg tàbbi sawara.
La ngay rab gat baaxu ci, la ngay say couple baaxul, say baar yi nga teg dara baaxu ci, xamoo gat xale yi raw la démb tey doog a dikk. Ngay def ak sa siiñ mii ne siiñum kàkkatar, bu ñu waxee nga mëggoog laxasu di mel ne mag ñu njëkk ña. Yow année 60 ya nga yow. Yow waa Louga bi ñuy def année 60 damaa waroon a ranger sa cott xool rek boole la ci, parce que da ngay mëggu te góor du mëggu. Sa clip bu lëndëm bi di mel ne xiinu wax set may wax te nag caat da war nañoo lijjanti say mbir de. Man xaw ma beneen yee nga, xaw ma beneen nga dëkk, xaw ma Togo, xaw ma Uganda, sa kanam gi da nga koo xeesal a xees ngay mel ne doomu jaan.
Yow caat, fan nga nekkoon démb bi ñuy tëj? E caat, fan nga nekkoon démb? Da nga dawoon. Yow caat, fan nga nekkoon démb bi ñuy rey? Yow caat, fan nga nekkoon démb? Da nga dawoon. Yow caat, yow caat, yow da nga dawoon. E caat, yow caat, yow da nga ruuxoon. Yow caat, yow caat, yow démb da nga dawoon. E caat, yow caat, yow da nga ruuxoon. Yow caat, yow caat, yow kër gi ñàkk kilifa rek nga bëgg nekk di mar ay taatu opposant. Arrête gars yi, studio laa jëm te day génn incha Allah.
Jël ko glace yi, bopp bi nag da ngeen taxawul yëpp a teeñ. Sa bopp bi fees dañ fees dell ak ay dëññ dëññ yeeg tubaarikàlla sox dus yeeg teeñ yi ak ay matt ak ay fel. Ñu war a jënd ji poudre boot, poudre ganaar, lekk dee sigg dee woo ko nga def ay der suy ko ci sa bopp boobu. Mu jël sa karaw gii dem baaxu ba ca tondoos ba fay ko 100 mu watal sa karawu kanam gii. Tubaarikàlla maasàllaa, ngay wër di wéy ne na ba pare yow sa bit sa son yi bit bee niroo dëgg-dëgg. Macky mooy saay saay xaw ma lan yéeni ba jija wara ba jiji ba jiji ma wara ba pas année 1960 bi génnee na woy nag. Way yaay, mais père nag wax fa dëgg Yàlla ngir Yàlla bokk nag sa refrain yàgg na nag. Mu ne ko tubaarikàlla ba général dogal taxaw taxawee ca kaw monument ba ne si ce n'était pas les noirs, noirs comme des charbons, robustes comme des géants, je bombarderai la France en 24 heures et je mettrai le général de Gaulle dans une bouteille carrée de 25 centimètres et je le lancerai dans l'océan Atlantique. Yaa ne woon ca wet ga di tàcc sama waa ji nga yàgg nag doon paa bu mokk bu tojotoo tubaarikàlla masàllaa trim boros nag doo ko laal. Sa gémmiñ gi nga war a dem boros. Wax fa dëgg Yàlla may ñu jàmm ak salaam. Dañoo nekk ci weeru gàmm nga ne dangay génnee ay woy naan na ñun ñooy fenkat yeeg ñun ñooy yow yaa dangaa teeñ ji yow comme nga ne dañoo bon ba xaw ma lan teeñ yow dangaa teeñ ji sama waa ji. Ma ne ko sa teeñ nag wax fa dëgg Yàlla ku ko xam te dégg nga ko yaa yàgg teeñ. Mu naan sa woy bu yàgg ñoom di dund di gis-gis nekk fi tubaarikàlla masàllaa ñoom gaaka belende xale yooyu ñoom visi di woy tempo ak heure ak temps nekk ci tempo yu bees di ko woy di ko rukk muy neex nga def ak sa son bu yàgg bi nga ne dangay xaste te nga doon xasitee yaay ngay mel ni mat laa rusol tubaarikàlla nga entraîné ba ceene sa dënn bi di mel ni tubaarikàlla écran plat yow koy xas. Ay waay réew mi génn leen, Sénégal amatul loi nag, génn ci li nga nekk te nga wati sa bopp bi.
Salaam opposition bi nag il se cherche quoi. Moo tax ñu langaamu ci leerate quoi. Dañ naan la Abdou Karim Gueye nee na, Mollah Morgun nee na, Thiat nee na. Xanaa xamoo leen ne activiste nit ko raté moo koy doon, raté école bi, raté métier mi, raté rap bi. Boo réussir ci école bi doo nekk activiste, boo réussir ci métier mi doo nekk activiste, boo réussir même ci rap bi doo nekk activiste quoi. Activiste rapport bu mënul dem la quoi. Ay sagari nit ngay gis ñu koy doon, ay Thiat, ay Mollah Morgun, ay Abdou Karim Gueye, ñi nga xam ne amaluñ sax seen bopp njëriñ, dañ leen liggéeyanteel. Nee nañ ñooy xeexal Sénégal cim. Thiat moom depuis nomination kilifa ba léegi nekkul quoi, day forcer nii rek, mais loolooy problème moom. Dafa jàppoon ni xam naa ni après dinañ ko jox benn yax mu sax quoi, amul lu mu lekk muy wër di fen. Nii lañ fi defoon Macky nag, mettre ko pression ba mu ñamal leen. Mos jeex na ci réew mi de, ñoo leen fal, ñoo leen di aar, daf leen dallu ji.
Caat wax ba ni tuut bëri wax bay puub day yuy xeeñ jaru fee jaay toog muy dox jóge na fi doxal liggéey.